Internet ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne ñu ngi fii ci deuxième édition Fekke Ma ba léegi, waaye ñu ngi ci tëj fin bi ndax tey la bis mujj bi. Waaye nag ma taxaw ak Malima Fall. Malima, maa lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Cissé Dia borom Samagal TV, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar naa la.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, di la delloo ziar yow.
Ana waa Falen?
Waa Palen ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi jàmm baax.
Alhamdulilah.
Gëj nga fa?
Déedéet, gëju ma fa. Foofu mënu ma faa bañ a gëj, mënu ma faa gëj, foofu sama cosaan. Amul lu dul foofu.
Ah déet, moom day Dëgg la.
Non, amul lu dul Palen. Waaw.
Naka xar yi?
Ñu ngi ci kawam, ñu ngi góorgóorlu di sant Yàlla bu baax a baax.
Nga ñëw tey Fekke Ma exposé, da nga bokk Fekke Ma. Da nga bokk ren.
Nga ñëwaat Fekke Ma ngay wax.
Nga ñëwaat ren, ah, deuxième édition ren.
Waaw, première édition bi Yàlla dogal na exposé woon naa ci. Deuxième bi waaw, exposé waat nañ ci. Waaw, di ñaan Yàlla mu jeex ci jàmm, alhamdulilah.
Ok, tey nga ñëw def deux box, defe naa.
Non, Benn laa jël.
benn box rek nga def ah. Waaw, tey champion bi laa fekkoon kër ga.
Waaw, maal bi def naa fekkoon nga ko waaw.
Moom muy doog a ñëw.
Waaw, moom te nga vidéo woon ko ci kaw muy dox.
Waaw.
Moom la waaw.
Moom mooy kan?
Ndigal di doomu Neero, Neero doomu Sibeeru. Waaw.
Damay ñëw ci émission ba day fekk ma doon doog ko doog a indi.
Waaw, muy doog a
Boobaak léegi fu la fa la toll?
Waaw, tëb na fa ba bientôt dans 20 jours xar yi mu tëban daañu wàccee bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Ana sama espoir ba mboote bu rafet.
Waaw, ma nga fa de. Tey rek de am na ku fa ñëwoon bëgg ma ne ko Cissé Dia nee na nañ ko ka fi bàyyil.
Ah déet, boobu kay bu ñemee ñàkk rek.
Non.
Bu ñemee génn loo xam ne man danaa ci am wàllu doy na ko joxe, bu ko mënul nag.
Ah, man de dama ne ko Cissé Dia nee na nañ ko ka fi bàyyil, mun ma kuy Cissé Dia, ma ne ko ki nekk Samagal TV. Waaw.
Kon nañ ko bàyyi ba mu ñëwaat.
Waaw, incha Allah.
Bu mu ñëwee jëlaat ko.
Waaw.
Après nag ñu doog ko wax.
Jeex na bu soobee Yàlla.
Xam naa ne jamono ji boobaag léegi war naa ma 3 mois, war naa changé. Te xam naa ne fii
Changement bu baax a baax. Waaw, alhamdulilah.
Samagal TV am na benn mboto bu rafet bu ma jëloon paaleen ci émission ba. Dinaa fa doxaat xool fa la toll, xool progression bi incha Allah, ndax loolu am solo la ci élevage. Nan nga gisee foire?
Waaw, di sant Yàlla, comme Yàlla dogal na mu commencé ci bismillahi rahmaani rahim, fas yéene jeex ci alhamdulilahi rabil alamin. Dañ ci sant Yàlla ndax mbir boo commencé da ngay ñaan Yàlla mu commencé ci bismillahi rahmaani rahim, jeex ci alhamdulilahi rabil alamin. Te yaakaar naa ñu ngi ci cappaandaw ji, ay minute moo ci des, bu soobee Yàlla mu jeex ci jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Femelle yi nga ma indi ñan lañ?
Waa kii de Yàlla dogal na maa ko juddule muy Binta. Waaw, ma judd muy doomu yëngu leen. Yëngu leen di doom ci Laurent, Laurent di doomu Bolt. Waaw, ma jëlee woon papaam ci Ibrahima bi muy jeune mal.
Ñaata porte la def?
Def na trois portes. Waaw.
Ana ay doom?
Ñu ngi kër ga, mais nag moom Yàlla daf ma cee nattu, day seex te li muy tëb am lépp góor la. Musta wàccee jigéen. Trois fois yëpp góor la wàccee. Ñaar Waaw, mais dara taxaw fa nag, wax dëgg Yàlla.
Seex yu góor. Taxaw moom.
Waaw, alhamdulilah.
Kii nag borom lu marron la ci digg bi.
Waaw, kii mooy Munaas, moom ak Binta ñoo bokk benn yaay mais bokkuñ papa.
Yow yaa ko juddle moom?
Mooy maa ko juddule, papaam di Mafal, Mafal di doomu Moussa, Moussa Castro.
Mu toll si ñaata porte
Moom dem na ci quatre portes moom it.
Quatre portes.
Waaw.
Macha Allah. Ah mais yow loolu yow éleveur nga, yow da ngay téye sang quoi.
Waaw, dañ waaw, kooku sëtam la.
Sëtu kan?
Sëtu Munaas la.
Ah ok.
Waaw.
Moom ñaata moo xam mi ngi doog a tëb moom?
Non, mi ngi doog a tëb, moom mooy xuja. Mi ngi juddu woon ci dernier jour foire docteur Niang bi ñu jëm bu soobee Yàlla.
Bi?
Waaw, ci seb bi. Waaw, ci dernier jour yi la juddu woon. Waaw.
Kon kay moom léegi mu laal 12 mois de.
Waaw, léegi mu jege 12 mois bu soobee Yàlla.
Macha Allah. Mu def kii bi moom añal la moom it.
Waaw, kooku mooy Ndey Soxna di doomu Munaas bi tëdd.
Ok.
Munaas moom la feral.
Moom doomu mujj.
Waaw, mooy doomu mujj, moom la feral.
Ñaar moo la am?
Moom dem na ci 7 mois moom itam. Waaw.
Production bi dafa rek parce que yow waaw da nga ma indi ñaari femelle ak ñaari añal ak seen góor.
Waaw, loolu da Yàlla dogal moom lañ sélectionné.
Moom nga sélectionné.
Maal bi rek lañ ci jënd, mais ñaari femelle yi ñoo leen judd lu, ñaari añal yi ñoo leen judd la.
Ana maal bala kii beneen bu weex ba ma fekkoon?
Mooy kan?
Dama ko fekk ak beneen bu xaw a weex am noir et blanc.
Boobu dafa mujj daanu, mooy Tonnerre. Waaw, Yàlla dogal na dafa daan tam jëloon troisième ci foiru sebbe.
Waay gara.
Mais ñu ngi ci sant Yàlla.
Ah mais sant Yàlla la.
Yàlla buy defar day mel na koy yàq, ndax Yàlla dogal na jot nañ ci papa muy sërwo.
Élevage
Ku ko xamul dégg nga ko ci waaw, sërwo Yàlla dogal na jënd nañ ko, mi ngi bergerie Palen.
Àdduna ko élevage loolu di masawaale ki nga xam ne moom borom Napoléon, Abdou Aziz Diop.
Waaw, moom Moom it ñu ngi koy masaw bu baax a baax ci tiis woowu dal ci kawam.
élevage ak loolu. Ay mais man Tonnerre mosuma bàyyi daanu, mais Yàlla
na, mais sant Yàlla ndax li ma la wax rek, Yàlla buy defar day mel na kuy yàq. Ndegam papa jaa ngi dund te Yàlla dogal na jot nañ ci papa ji. Kon dañ ciy santaat Yàlla bu baax a baax.
Ok, jërëjëf.
Waaw.
Kon daal papa ji mu ngi fi moom di tëb yeneen femelle.
Waaw, papa ji mi ngi fi, jot naa tëb sax femelle yi fa nekk. Ba yaakaar naa buñ ci Yàlla yóbboo foire docteur Niang, doomam dina ñëw jóge bergerie Palen. Waaw, di rakk ci Tonnerre bu soobee Yàlla, ñu koy wax Tidiane Diouf.
Rendez-vous sep.
Incha Allah.
Ak waa Palen.
Jeex na.
Jox ma numéro bi.
77 397 29 14.
Kontaan nañ ci yéen.
Jërëjëf Cissé Dia.